Nga may ñu rek ñu wax ci sunu gis-gis ci daara, ndax ñun dañoo ñeme tudde suñ programme Daara Ji Tool Bi Pénc. Bëgg leen a wax nag daara ji nga xam ne moom la fi Cheikh Sidi El Hadji Malick bàyyi woon, jële ko ci Cheikh Omar Fouti, mu jële ko ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, jële ko ci yonent bi. Serigne Touba ñëw jël daara jooju. Daara jooju moo fa nekk amal njariñ Sénégal. Daara jooju mooy jàngale ngir Yàlla. Daara jooju mooy tudd doom ngir Yàlla. Daara ji mooy ngénte ngir Yàlla. Daara ji mooy denc néew ngir Yàlla, ba jël alalam di ko ci dugal. Waaye daaray tubaab jii de, lu mu la defal ne la làmbal sa poos. Boo ko làmbul direct tamit, danga ko làmb ci leneen, ndax danañ la jaay ceeb ne la fayal taxe, wala ne ñu la courant fayal taxe. Waaye daara de musta fayu taxe kenn, musta laaj kenn dara. Kon nag buñ demee ba nga xam ne nii dañ na xayrukum man taallama alquran wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale. Ñun Yàlla wax ñu loolu, yonent bi wax ñu ko, ñu bëgg ñoo ñàkkal fayda, nañ bañ nag. Waaw, nañ bañ ne leen déedéet. Te alxuraan daf ñu ko leeralaat, nee na: hal unabbiukum bil axsarina amalan allazina dalla saayuhum fil hayati dunya wa hum yaxsibuna annahum yuhsinuna sunan. Gaa yi de dañoo deful dara ba pare, ñoom ñoo def dara, ñun ñu def dara ñu bëgg koo suul. Kon nag ñun, inna Allaha la yuxayyiru ma bi qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Daara nag, comme li ma la ci wax, mooy dañoo war a fexe ba mu am baat. Baat bi mooy ñu wut institut boo xam ne nii kilifa diine yi danañ ko mën a bokk, di am seen baat ci doxalinu réew mi, ci loi yi ñuy def, ci lépp li ñuy def. Ndax réewu tubaab bi kat am nañ ko ci seen diine, duñ def lu bari te laajuñ seeni nitu diine ñu wax leen sax dara. Te sax xëy na sax ñii ñoo ñëw remplace tubaab bi, xawar leen a raw sax. Waaye dégg naa sax tubaab yi bi ñu fi nekkee daanañ ñëw di laaj nitu diine yi, lii lu ngeen ci xalaat ci suñ doxalin ak yéen seen doxalin. Sàkku ñaan ci yow, sàkku ak jàpp ci yow, jàppal ci yow, ndax kat ñun lii daf ñu war, te buñ ko deful rek yaakaar naa danañ ci am yawmul xiyaam lu ñu ci laaj. Ndax man lam yahtam bi umuuril mu'minina fa laysa minhum. Ku toppatoowul mbiru jullit ñi bokkoo ci ñoom, te toppatoo mbiru jullit yi kenn mënu ko def te dugaloo ci loxo nit ñuy yore dëkk bi. Waaye jël lépp nag, yor lépp, di toppatoo lépp, di def lépp lu la waay defal, ne la nag dafa mel ne dama la sarax, maa may ñu, dimbale ñu, jox ñu, loolu dafa war a dem. Wa aatoo kullu si xàqan xàqahu, nañ jël suñ xàq, jël ko defar réew mi, te réew mi incha Allah dana ci sikk. Ñu ngi lay gërëm la sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon fa tabarkalaw Mbuub, ñëw nga sa kër. Yaay sunu candidat, candidat wu taalibe yi, candidat wu chambre de commerce yi, chambre de métiers yi, baykat yi, ñi seen loxo jotut seen gannaaw, yaay seen candidat.
Macha Allah.
Te yaakaar naa ne boo demee daañu am ndam.
Alhamdulilah.
Waaw, yaakaar naa ne xam nga ki xam li dagan ak li xaraam, xam xalaal, xam lépp, kooku boo ko dénkee alal, yaakaar naa ne dana ca màndu. Waaye ku xiif nag, boo ko joxee ne ko séddaleel, balaay sédd kenn moom muy séddu.
Macha Allah.
Waaye moom yaakaar naa ne xiifut, lekk na ba suur, ku ko joxe day jottali rek. Kon fa tabaarakallaa, boo fa demee sunu ndaw ngay doon. Wa ma ala rasul illal balaa. Xam nga li xam ci li xew ci réew mi, parce que candidat boo xam ne génnu Dakar doo xam réew mi, da ngay génn ci xam ci xàll bi li nit ñuy dund, boo toogee mën a régler loolu. Kon ñu ngi guddal. Sëriñ bi yéen la doon xaar, waaye heure bi daan na fekk sa mu dugg néeg. Waaye biñ ko ne nag yaay ñëw, mu ne xaaral ma xaar ko. Kon sëriñ bi bëgguma guddal, njaboot gaa ngi nii, nii ñoom njabootu sëriñ bi la. Am na ñoo xam ne dañu génn, waaye ñu ngi oote rek di laajte ndég bég ci ñëw gi ngay ñëw fii. Kon bu Bég nañ lool, kontaan nañ. Yal na Yàlla mottali mission bi. Yaakaar ji taalibe yi am, foog ne boo demee pot yi yalwaan yi danañ mën a teg pot yi nag, am luñ jàpp. Yaakaar gi ñu yaakaar ne boo demee jumaa yi danañ yegg te rafet. Yaakaar gi ñu yaakaar ne boo demee imaam yi dañ mën a taxaw xutba dëgg. Yal na Yàlla matal loola. Ngeen baal ñu àq, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Daara ji moom, njariñ li ñu amal Sénégal, jàkka yi njariñ li ñu amal Sénégal, bu ko nituk daara yoree, dana ko jariñoo. Xam nga nu mu koy jariñoo? Fexe ba teggil leen coono yi, lu ñuy tabaxee, lu ñuy dundeek, lu ñuy jàngale. Bu boobaa danañ amal njariñ Sénégal lool, ndax kat tubaab yi nga xam ne nii gëmuñ Yàlla, dafa mel ni ñooñu gën a fonk diine, seen diine. Ndax musumaa gis kuy tàllal loxo naan nañu ngi tabaxub église. Déedéet, di taxawu église, musuma ko gis fenn ci àdduna bi. Waaw, te église yaa ngi ci àdduna bi. Kon nag, waaw, te ñun nag buñ taxawee loolu danañ fexe ba nga xam du am. Ndax tamit muy Arabie Saoudite ak Maroc, dëkk diine yooyu nga xam ne dañoo jël diine ji boole ko ak dawla ba, kenn du fa taxaw naan nu may tabaxe jàkka wala nu may defe loolu. Te incha Allah, sëriñ bi, nga ñaanal ñu rek ba ñu àgg ci loolu. Te incha Allah, te buñ ci xasee jot, gaa yi dootuñ ci jotati, ndax danañ ñam loo xam ne nii duñ ko gisat. Loolu moom lu leer a leer, buñ xasee jot ci réew mi, duñu ci jotati. Loolu koy xam naa ko.
Loo jàpp rek ñu nga ci fii, na fi sa xel dal. Sa xel moom na dal fii. Kii nga àndal du suñu rek, du Maam Balla ak Alioune Fall mii. Ku ñu àndal ñëw fii rek, bu dul loolu rek, ñun dañ ko kooka ni leen nga wee ñoom. Fii daal sa barab la. Ñi fi ne sa ñooñ lañ, li fi ne sa lool la. Daara jaa ngi, taalibe yaa ngi, kër gaa ngi, kër Maam Balla ak kër gi ma ne su koy séparé. Alioune Fall yàgg na ci yow lool te suñ kok la. Kon nag ñu ngi am kontaan bu baax, da la wax bismillah. Kër gi sa kër la, njaboot gi sa njaboot la, ñi fi ne si ñeen la, li nga jàpp ci lañ jàpp guddeeg bëccëg.
Jërëjëf, defal ko ñaan. Nga defal ko ñaan.
Sim da la ñu nangu ñaan.
Auzu billahi mina
sheytaani. Ñëpp nangu ñaan, amiin.
Waskuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi taxaafuuna an yataxattafakum annaasu fa aawakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min juu'in la'allakum tashkurun. Iza sa'alaka ibaadii annii fa innii qariibun ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani falyastajiibuu lii wal yu'minuu bii la'allahum. Qaaluu ata'jabiina min amrillaahi rahmatullaahi wa barakaatuhu alaykum ahlal bayti. Innahu hamiidun majiidun. Nasrun minallaahi fathun wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Allahumma salli ala sayyidina.